Le Sénégal, écoutez partout où vous êtes.
Salaamaaleykum fu ngeen mënta nekk ci àddina, ñi am mbégte ak kontante di leen dalal su sunu podcast ñeenteelu épisode niki tey. Man mi di wax ak yéen di Abdoulaye Timéra. Ñu addu ci niki tey ci ngoon li nga xamante ne moom moo di taskatu xibaar yi wala yéenekaay yi, 7 fan ci weeru mai atum 2026, ay révélation yi nga xamante ne bi nag dafa ñëw rek daal di soppi lépp ci boppu nguur gi. Di dalal ki di Racine Sana Ndiaye ci États-Unis d'Amérique.
Waaw, jërëjëf Ablaye. Maa ngi fii ci Cincinnati di nuyu mbokk ñëpp ñi fi nekk, ñi ñu teewlu, di ñu déglu fu waay mën a nekk ci àdduna bi. Tey dañ leen di indil waxtaan gu jëm ci situation politique bu Sénégal.
Sun ponk bu njëkk mooy ponk bi nga xamante ne bi nag dafa daal di lembe réew mi. Ñu nara nemmeeku ab tàggoo diggante Diomaye ak Sonko, nekkatul lu ñuy laam-laamee. Ci loolu nag ñu gis na rek jéego yi nga xamante ne bi teg nañ ko, lépp fës ci wàllu woowu nag. Racine, ana lan la nga ci mu indi ci wàllu firnde?
Waaw, li firnde gi mooy diggante Diomaye ak Sonko, affaire yi dafa xaw a ñagas fu mu nekk nii, ba nit ñaa ngi wax ne ñoom ñaar tàggoo nañ. Ñit ñaa ngi koy wax sax déjà. Ñenn ñi ne ngi ne séparation de corps moo am, tàggatoo amagul, waaye séparation de corps am na moom. Ndax lii xawoon a jege Diomaye nekk ci wetam, kenn koo xam ne xamoon nañ ko, ñu koy wax Ousseynou Ly, doon yore kàddoom, daf ko dindi. Bu mu ko dindee, daf ko remplacer ak Ablaye Tine, koo xam ne ci coalition Diomaye président la bokk. Loolu day wane rek mu ngi dàq ñi ànd ci coalition Pastef, dugal ñi ànd ci coalition Diomaye. Loolu ay signaux la. Beneen signaux bi mooy ku ko déglu diggante bu muy def émission ci RTS, wax na lu toll ak 2 waxtu. Ci 2 waxtu yi amul benn yoon bu mu tudd kàddu Pastef. Pastef parti waxu ko. Loolu day wane ne tamit jël na distance am. Beneen bi mooy bi coow li amee, Ousseynou Ly dafa ne moom mu ngi ci ginnaawu Sonko, waxu ne mu ngi ci ginnaaw Diomaye. Wane ne ñaari camp am. Ñaari camp yooyu nag léegi dafa fës, dafa feeñ. Li nekk lu waral lool nag mooy ñëpp xam nañ ne Sonko dañ ko condamné woon pour diffamation. Bu mu defee appel, appel bi pour mu dem élection 2029, loolu dina nekk gàllankoor ci moom. Nekkul rek xeex boo xam ne problème boo xam ne ku nekk daa bëgg doon président, loo xam ne nit ñi xam nañ ko déjà, waaye dafa am loo xam lu ci nekk, lu ci moom mooy problème juridique. Léegi nag, naka la ñuy fexe ba génn ci loolu? Ndax Diomaye am na kàttan goo xam ne mën na demal boppam sans Sonko? Nit ñaa ngi lam-laame ci ay fan yu néew, bu guddee guddee guddee, nit ñaa ngi ne weer mu tàqaloog Sonko. Loolu moo li fi nekk tey ji, Ablaye, après conférence de presse bi président def ak journaliste yi.
Lii di Olof Njaay wax, lii njabat lii ji di jabat wala luy ki luy jig di ci ñu àddu ci li nga xamante ne moom moo di yéenekaay bi di Jeune Afrique daal di fësal di ci tey ay dàq yi nga xamante ne bi dafa laxasoo ci politique. Yéenekaay bi di Walf Quotidien moom daal di am taxawaay bu mucc ayib, addu ci rek li nga xamante ne moom moo di tàggatoo bi nga xamante ne bi mënees nañ ko wala nemmeeku ne wax nañ ko nemmeeku diggante Sonko ak Diomaye, nekk na lu nga xamante ne donc lu fës la jamono ji. Ñaareelu ponk bi nag mu doon li nga xamante ne bi nag ay xibaar wala ay révélation yoo xamante ne yu tàng jër la ci bis bi. Yéenekaay bi di Direct, te fu mu ne nii nag ñoom waa wàllu takku wàllu fu mu ne nii bàyyi nañu li nga xamante ne moom moo di recours boobule lu jëm ci wàllu article L29 ak L30 bi. Racine, ana naka ngeen ñu mën a jàngate lu ni mel?
Waaw, li mel, Ablaye, nee na ñu ne Macky moo nekk ci ginnaaw lépp, mooy moom moo yor affaire yi, équipe la, moom mooy gérer affaire yi. Mais nag dañuy jouer assemblée, dañuy jouer, waa Pastef dañuy jouer, waa APR dañuy jouer. Ndax Macky Sall ci boppam moo leen wax ne nañu bàyyi bañ a topp affaire code électoral bi. Bu ñu abandonné recours boobu, day wane ñaari mbir. Benn, Macky Sall comme candidat la secrétaire général ONU buggul waa Pastef jël seen majorité bu ñu am assemblée voté pour ay loi yoo xam du ko nekk lu gën ci moom, parce que lu ko gënal mooy mu sacrifié wu code électoral bi, Que moom poste bu muy xeex pour a nekk secrétaire général. Te lu ci gën a doy waar mooy Aïssata Tall Sall nee na que loi bi, li tax ñu def ko ñoom pour permettre Ousmane Sonko mun a nekk candidat, ndax day effacer daan yoo xam ne tegu woon na ci moom, yoo xam ne yu weesu la, da koy dindi. Te loolu ñoom mënoon nañu def préféré dellu ginnaaw, bàyyi loolu mu nekk problème boo xam ne diggante Diomaye ak Sonko lay nekk, ndax ñëpp xam nañ ne loi bi ci Sonko lañ koy moom, ci Sonko, ñenn ñi neen ci Sonko la jëm. Waaye tey jii ban stratégie la Diomaye am pour ñoom seen biir mu nekk gàllankoor boo xam ne dina nekk problème ci biir parti bi nekk au pouvoir tey jii? Ko mën na nekkaat candidat, mais nag léegi ñu ngi xool ñoom naka la ñuy bàyyi leen ak ñoom naka la ñuy gérer situation boobu, Ablaye.
Waaw, ba léegi Takku Wàllu moom fu mu ne nii dafa mel ni rek dafa daal di génn ci li nga xamante ne moom moo di recours boobule. Ñu gis ne loolu yëpp la moo ko waral.
Lu ko waral, Ablaye, lenn dong la: stratégie la boo xam ne ñoom Takku Wàllu ñu bañ a saisir Conseil constitutionnel, dañuy jël seen majorité bi mu nekk face à ses responsabilités. Bu Conseil constitutionnel nangoo loi bi, opposition bi day ñàkk, kon Sonko dina nekkaat candidat. Que Sonko bu demee élection moom mun na ñàkk wala mu gagné, te yooyu ay intérêt politique la. Léegi nag nga mbaal ma, loi bi ak jëfin bi day wane gars yi rek amul politique, amul xarit, ay intérêt la ñuy xool. Ñii xam nañ ne tey jii lu ñu doon xeex daaw moom la ñu nangu tey, ñii lu ñu doon xeex dam déwén pour am ko moom la ñu bañ tey, te loolu moo fi nekk tey.
Mu daal di ñu daal di tàbbi si ñettali ponk bi, daal ko tënk ci ñaari xibaar yu am solo. Lii di meeting bi nga xamante ne bi moom la ñu fas yéene dëgmal fii ci Mbour 9 fan ci weeru mai, maanaam donc 9 mai, ak coppite wala lu ñuy wax remaniement ministériel bi nga xamante ne bi ñu ngi koy ruumandaat, dafa mel ni taxaw na. Donc lu ni mel, ana lan ngañ ci mën a wax, Racine?
Waa Ablaye, ñetti mbir dafa xew. Benn bi mooy meeting bi président war a organiser Mbour. Meeting bi mooy tëgg tàccoom lañ koy wax. Bu ko réussir, nit ñi fees stade, mu mën a teg ndëndëm ne dafa bëgg a bokk ci géew bi. Bu stade bi nag kenn nekku fa nag, boobu day cool, situation bi day wane ne moom ci piège la nekk, parce que naka ndax mun naa dem sans Sonko, ndax mun na demal tur boppam? Wane na ci interview bu mu defal waa RTS, moom ci turu boppam la wax en tant que président de la République. Moi lay wax, moi le président de la République. Waxul ci turu Pastef, waxul ci turu keneen. Meeting bi nag bu ko réussir mun na teg na dem. Beneen bi, sans Sonko, est-ce que moom mun na dem? Waaw, sans Sonko, est-ce que moom mun na dem? Léegi nag coalition Diomaye bi, loolu mooy seen pari fu mu nekk nii. Lu jëm ci mbirum premier ministre bi, ñu ngi avancé ay tur. Ñenn ñi ñu ngi joxe turu Amadou Ba, waaye Amadou Ba daanaka VAR bi daf ko disqualifié, ndax président ci boppam ay jamono yu wees ne woon na ne buñ ko mayoon mu mun a tànn diggante Amadou Ba ak Macky Sall, Macky Sall lay tànn. Lu taxoon mu wax ko boobu, moom dañu jàppoon ne Amadou Ba dafa luubal xaalis bu bari, ay milliards. Fonctionnaire naka lay doonee ab milliardaire? Loolu nag moo tax tey jii bu jëlee ne da koy demee premier ministre, yaakaar naa dina ko yàqal lu bari. Moo tax jàpp nañ ne Amadou Ba mënu kaa nekk. Mactar Cissé nekkoon na directeur Senelec, moom mooy deuxième cas bi. Nekk na fi ministre de l'énergie, te tamit expert en énergie la. Amul parti politique, xàmmewuñ ko parti politique, te wane na boppam ab technocrate, mun na kaa nekk. Beneen bi mooy ab jigéen. Ñit ñee ngi wax ne Sénégal am na ñaari premier ministre jigéen, Mame Madior Boye jaar na fi, Mimi Touré jaar na fi. Ndax troisième président bii di Diomaye dina nommer troisième premier ministre? Moom mooy bu question bi ne nii di poser, Ablaye, tey jii. 9 bii ñu jëm mai, ñaari événement politique majeur yi am Sénégal mooy meeting bi am Fatick ak bi am Fouta, dina nekk lu déterminant ci histoire politique Sénégal biñ jëm. Ñu leen di dox daje semaine prochaine, incha Allah. Ablaye, di leen nuyu ñoon ñëpp.
Regard sur le Sénégal.